Leen nuyu, di leen sant. Alex, allo, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen baalu ak ndax koo gis rek xam nga ne am na ité, rawatina nag tey nekk dimanche boo xam ne ñu bari dañ ci noppalaku, parce que loolu rek lañ ci am. Kon su ngeen bàyyee seen ité fii ñëw, moo tax ma di leen gërëm, di leen sant. Xam ngeen ne affaire bi ñu ñoo ko bokk, ñu ñoo ko moom. Maa ngi gërëm képp ku nekk acteur de la lutte, la presse, les promoteurs, les associations, les communicateurs traditionnels, les amateurs. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax ci seen teewaay bi. Di xam ne lii, ah, Max Mbargane, na nga def? Waaw, xam nga xel day fat, moo tax waxoon ne Max Mbargane war nga jege si, ndax su ma nattaangoo su fi jógee, balaa may commencé waxtaan, war nañ ko defar une minute de silence, muy Balla Gaye numéro 1. Ñëpp xam na ne bëri naa ak moom lu mat ñeenti yoon, Yàlla jële ko ci fan yi, kon mun nañ ko defar une minute de silence. Ah non, non. Merci beaucoup, jar ngeen jëf. Mu jox Manga 2, le roi des arènes, vice-président chargé de la lutte traditionnelle du Sénégal, boo xam ne béréb bu amul dóor sans frappe. Kon rafet na ma woo séeréer yi, woo joolaa yi, woo tukulóor yi, woo olof yi, képp askan bi nekk fii rek dañ leen war a woo. Balaa ñu démarrer, ñu wax ne je rends grâce à Dieu, sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que dafa am loo xam ne képp ku nekk amateur yaa ngi ko doon tawat, képp ku nekk mbër yaa ngi ko doon tawat. Ma nekkoon ci ancien comité bi, nekk minoritaire foofu, am lu ñu teraloon, nangu ma ko woon, ba wóor na ne nanguwuma ko, parce que su ma tegoon làmb, benn mbër daawuloon fay 1000 francs. Kon tey Yàlla su defee Mactar Ba jox ma mission bi, ne ma dama bëgg nga développer lutte traditionnelle dans toutes les régions du Sénégal, yaakaar naa ne acteur làmb ci Adrien Senghor laa war a waxtaan ak ñoom, comme ni ma ko defee avec le président Ngo Semou. Ci semaine bi waxtaan naa ak moom ak association bi yëpp, ñoom nu dalal ma jàmm, ñaanal ma, ma am ci mbégte lool. Yaakaar naa ne képp ku nekk nitu làmb rek xam nga ne Manga 2 bëri na Adrien Senghor, bëri na arène Massawari John, ba fu ñu nekk sama yore drapeau bi jëlee ko ci Ngobak. Donc tey bésu tàllal leen loxo la, bésu jël seen xalaat la, lu war a mun a tax làmb ji dox. Bu ma sante Yàlla, bu ma waxee ak suma président monsieur Sène, Bira Sène, ma wax ko ne la première chose boo xam ne moom laa war a def, da doon daw suma yaram, ma gis mbër dugg si di ñaan 200 pour mu dugg ci arène bi, samp béjjén, fay 200, daw yo suma yaram. Balaa may def dara, loolu laay mun a dindi ci suma mission d'abord pour ma mun a commencer. Mu ne Manga, d'accord naa ak yow, loo indi xalaat te mu nekk xalaat bu rafet rek, dinaa ci ànd ak yow, dinaa ci jàppale 100 %. Donc monsieur le président, maa ngi lay gërëm, di wax ne monsieur le ministre, maa ngi lay gërëm, di la sant. 16 millions de Sénégalais nga tànn Manga 2 pour bëre simple, te mun naa wax ne bëre simple moo nekk miroir ci suñu cosaan, ci suñu làmb. Maa ngi la ci gërëm, di la sant ci, te wax la ne li nga bëgg, mission bu ma jox, xam naa ko.
Dinaa yaatal yëpp, dinaa dem ci région yi, dinaa def tournée, nga jàppale ma ci yooyu yëpp pour ma mun a waxtaan ak askan bi. Ndax doléance lu ma jot fii bari na, mais Dakar laa yemagum waxtaan ak ñoom. Su ma paree ma door a dem ci région yi, ànd ak sous-préfet, ànd ak suma président Bira, su amee jot, su amul jot aussi ma dem defi suma mission. Comme maa ngi leen di remercier bu baax. Fu mu nekk nag, damay bàyyi parole bi, ku am question bu mu posé ou bien ku am xalaat bu rafet bu mu indi, mu wax ma, ñu mun ko jël càmbar ko. Wax ne action yi ñuy def ci lutte traditionnelle yemul ci bi 1000 francs rek. Dama wëlbatikuwaat ne ko xale yi metti na. Mu ne ma dinaa wàññi lutte avec frappe, mais lan nga xalaat ci lutte traditionnelle? Ma ne ko ñu wàññi licence boy yi d'abord, ñu wàññi licence boy yi, 5000 francs la ñu doon fay, ñu indi ko ci 3000. Mu ne d'accord naa ak yow. Ma ne ko des na, promoteurs yi dañuy sonn. Lii xam naa ne ci seen sidit la nekk di tëgg làmb, parce que dañ ko bëgg di tëgg làmb yoo xam ne dañuy jël lu ñuy gagné sax ou bien lu ñu perte, dem yóbbu ko ci dëkk ya, am lu ñuy jàppale nit yi, soit ci dispensaires yi, soit ci école yi. Donc je pense que war na leen am dérogation bu ñu leen di defal. Mu ne lan nga xalaat? Ma ne ko seen licence 100 000 francs la woon, jéem ko indi ci 75 000. Mu ne ma nga ah, li ngay def dina métti ci ñun de. Ma ne ko lu métti ci ñun, ci ñun la war a dal, parce que ministre bi loolu la bëgg. Mu ne ma noo amul problème. Kon yooyu yëpp am na jéego yoo xam ne def nañ ko ci lutte traditionnelle. Kon maa ngi koy féliciter, di ko remercier, monsieur le président Birane Sène, ci accord yooyu yëpp lu mu def pour ma accorder ko bu mun ko def ci làmb ji départ. Donc comme ni ma ko waxee rek, ku bugg a wax nag da ngay bindu, parce que dina am question yoo xam ne su baree duñ ko mun a répondre saa si. Ku bugg a jël parole da ngay bindu, ñu bind la. Keneen su buggee waxaat mu jël, ainsi de suite. Je vous remercie.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.